Enchaîne tout de suite ak Maïmouna. Comme promis, tey dañuy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu droit, waaye ci néegu sëy, n'est-ce pas?
Bien sûr, Pape Cheikh, on va parler du droit de la famille. Ñuy wax nag ci li nga xam ne moo jëm ci répudiation. Répudiation nekk li nga xam ne moom la ñuy woowee fase. Donc dem nañ seeti ñi nga xamante ni mooy Association des juristes du Sénégal, ñu wax ñu lan mooy répudiation, lan la ci yoon wax ak lan la yoon may jigéen bi nga xamante ni dañ ko fase. Pape Cheikh, comme li ñuy def saa su ne, ñu dem seetaan élément bi, dellu si waat ci plateau.
Ayca.
Répudiation di fase nekk lu jigéen ñu bari di faral di dund. Loolu tax na ñu def gëstu ngir xool lan la ci yoon wax.
Répudiation mooy ku góor ki, ñi nga xam ne dañuy sëy, ku góor ki su dee dafa ñëw fekk ku jigéen ki ne ko fase naa la, fase naa la, génnal sama kër, comme niñ koy faral di defee. Yoon nag loolu daf ko tere. Boo demee ci code de la famille, dañu ko tere parce que dañu ne loolu toroxal jigéen la. Ñoom dañu koy considérer sax comme une injure grave, toroxal la, genre mettital la bi nga xam ne dañu koy teg ci ku jigéen ki la.
Fase boobu su amee, dafa am taxawaay bi jigéen bi doon sëy war a am.
Moom mën na wax ku góor ki ne ko carrément génnuma, su dee nga bëgg ma génn, danga may jox sama këyitu fase. Waaye soo déggee danga may jox sama këyitu fase, loolu dafa am lu bari li nga xam ne dafa ëmb, parce que du ko góor ki moo koy jox këyitu fase am, dafa am fi nga xam ne dañ fa war a dem pour nag ñu wax ba nga xam ne fase boobu mën naa nekk.
Mu am nag ay boroom kër yoo xamante ni dañuy taxaw temm ngir seen soxna génn kër gi, wante yoon gisewu ko noonu.
Yoon dafa wax, dafay wax sax ku jigéen ki demal nga toog. Yoon day naan ku jigéen ki demal nga toog, moom mi nga xam ne moom moo la wax ne que dafa la génnee ci biir kër gi, fase na la, ah demal nga toog ba mu entamé procédure fase, parce que da nga toroxal ku jigéen ki, maanaam genre toroxal la bi nga def ku jigéen ki. Loolu amoo ci droit. Soo ko defee, su lee ku jigéen ki yóbboo ci yoon, mën nañ la ci daan. Ay sanction sax yi nga xam ne pénal la, mais mën nañ la ci amende.
Mu am itam góor ñoo xamante ni ñooy fekk ci seen jabar ci biir këram.
Suñu législation dafa ne ku góor moom mooy fixer domicile conjugal, moom mooy wax fan lañu war a dëkk ak fan lañu warul te dëkk. Mais su dee ku jigéen ki moo ñëw mu am këram, mën na ko génnee, dara mënu ko ci fekk parce que këram la moom.
Su dee jigéen bi doon sëy am na lu ko yoon may, moom nag bu dee dafa fay dina ci perte lu bari.
Jigéen yuy fay, loolu c'est vrai que dañ ko aaye, parce que tamit sooy sëy da nga war a toog sa biir kër tant que daal juge waxu la nga génn wala sëy bi tasul, yow war da nga war a toog sa biir kër. Ku góor ki mën na dem defi constat d'huissier, ñëw, bu ñu ñëwee fekk ñu la ci biir kër gi, ah ñu laajte laaj ne ah diw anamu, xool gis say bagage yi, am nga ay quelques yére yoo yóbbu, en tout cas daal yow nekkoo fa, constaté nañ ko yow nekkoo fa. Loolu tam c'est dommageable pour ku jigéen ki.
Fii daal ku fay ñu remplacer la ak keneen, bu ñu kenn rey.
Noonu nga ko gisee.
Loolu rek la.
Waaye ku la fase.
Sors de ma maison, on appelle une autre femme.
Non, moom xam nga waxu góor lay wax.
Pape Cheikh, am na ñoo xam ne ku leen fase baare sow di leen de.
Waaw. Ça dépend des femmes.
Waaw, may mun a wax ko ci kaw.
Ça dépend des femmes, ça dépend su
Loolu noo ko waxee woon démb?
May mun a wax ko ci kaw.
fekkee la femme là sa seytaane la.
Waaw, mu ngi noonu.
Wax ko ci kaw.
Waaw, yenn saa yi nga répudier sax di dem di ko seeti, bu gisee say xarit ne fase naa ko, bugguma ko, daf may énervé,
Di ko seeti ci suuf. Oh, waaw, mu nga noonu.
Di jaay góore.
Ndekete yoo.
laqatu de temps en temps di ko seeti,
Di dem.
Ndekete yaa ngi dem si ruq bi.
naan ko xale yee ma indi ci kër gi.
Mais Maïmouna, xam nga lu ma
Waaw, gis nga.
Bijou.
seetlu lu bari, dañ naan en Europe dañ protéger jigéen ak xale, ba parfois soo divorcé ak jigéen, boo moytulee yow yaay génn kër gi dem.
Ça arrive, ah.
Te fii dama seetlu ne xale yu góor yi dañuy jékki-jékki ne la fase naa la, génn sama kër, la femme ak dignité am, orgueil am, dajale ay bagage am, génn kër gi dem, nekk di galérer,
Ñàkk xam say droit rek.
Fenn laa demul.
parce que booy dem déjà xamoo fooy dem.
Ñàkk xam say droit rek.
Peut-être parfois doo am fooy dugal sa ay doom. Est-ce que am nga droit nit ne la fase naa la, nga toog ci kër gi yow ak say doom, ba pare di dund sa dund, bàyyi ko muy dund dundam?
Waaw waaw.
Loolu la yoon wax.
Man de kon ma xeex ak yow ba màtt la ne la génn sama kër.
Ñàkk xam say droit rek, Bijou.
Ah, ñu porté la plainte coup et blessure
Waaw, may mun
Ma porte la
volontaire.
a waaw.
plainte pour coup de rester chez moi.
Bu dem fenn, bu dee jigéen doo dem fenn.
Doo ko tal, day fekk tëj nañ la. Doo ko tal,
Dañ may tëj ko.
Day duma dem.
Waaw,
dañ lay tëj de dóor.
C'est vrai.
doo doomu
Man de duma dem.
Dóor moom dañ lay tëj, Pape Cheikh.
Ah,
Bàyyi, man de duma dem.
blessure.
Boo ma ne génne du duma dem.
Mais
Alfi génn kër gi
Duma dem, Pape Cheikh, duma dem.
il faut ñuy non.
Alfi di nga dem.
Duma dem.
Voilà, Pape Cheikh, pour ma tontu ci question Bijou bi, comme moom ni mu ko waxee, nee na jigéen buñ la fase, fase naa la rek warul mun a tax nga génn kër gi. Parce que ci wàllum yoon, waxuma nag ci wàllum diine, ci wàllum yoon tribunal rek moo mën a tas sëy.
Tas sëy.
Donc su fekkee ki nga doon sëyal ñëw na mu ni la génnal kër gi, fase naa la, yow am nga droit ne ko génnuma kër gi, na la indil Kayitu fase ba pare, te ñëpp xam nañ ni kayitu fase mun na dem jël ba par exemple 3 mois voire un an, parce que des fois dañ naan tas sëy, te sëy li ko takk tasu ko.
Tasu ko.
Donc mu nekk loo xamante ni waa jubóo mun na am, mais des fois tamit cohabitation bi mun na xaw a difficile ba nga xamante ni voilà, comme ni Bijou doon wax, juge bi mun na def séparation de corps, mu ne que da ngay des ci kër gi le temps ñu tas sëy bi et tout.
Après jubóo mën na am aussi, on sait jamais, hein. Insupportable, ouais.
Mais par exemple ku jigéen ki na nekk fii, ku góor ki na nekk fii.
Je dors au salon, tu dors dans la chambre.
Bu ñu demee sax ba ñu xamante ni nag ñaar ñii vraiment mënuñu dëkk, mun nañ ni kenn ki na génn. Su fekkee par exemple ku jigéen kee war a génn, ku góor ki moom mooy loué fi nga xam ne ku jigéen ki fa lay dëkk
Ok.
Di ko fay.
ba sëy bi tas, di ko fay.
Parce que souvent day am ay tensions yu ñaaw yoo xamante ni toog di xaar ay séparation de corps mun na am ñaawteef ci kër gi.
Waa mun nañ fa jamante wala voilà, mun na jur leneen. Bu fekkee ñoo xamante ni mënuñu supportante di xeex wala yooyu, en attendant que sëy bi di tas, mun nañ xool ay mesures yoo xamante ni dañ leen di éloigner, ñoom ñuy tase tribunal ba lijjanti li nga xamante ni mooy seen sëy mu tas.
Ouais.
Mais yombul tamit génnee nit rek mu génn ak ay doomam.
Mais doo génn, moo tax da ngay xaar.
Jiital orgueil moo tax. Boo jiitalee orgueil da ngay génn, mais bu fekkee da nga ne écoute, lii mooy sama droit, da ngay toog xaar ba yoon atte.
Waa, mais bi si gën a neex mooy bu fekkee jigéen ki nag moo moom kër gi, heure bu ngeen amee problème moom mun na laa génne
Maa ba bàyyi ba nga génn ma changer serrure yi.
Sans problème. Mais bu fekkee góor gee moom kër gi, ay conditions yu leer mooy génne ku jigéen
sans problème. Bu ku jigéen ki
Waaw.
ki.
sëy bu tas mooy génne ku jigéen, parce que xam nga góor moom mooy élire domicile conjugal. Donc su fekkee nag moom ñëw na fekkante ni ku jigéen ki la fekk si, suñu amee problème, ku jigéen ki am na ku droit mu ne ku góor ki génn sama kër. Te su bu boobaa ku góor ki dafa war a génn.
Ok.
Mais su fekkee jigéen ki nag moom moo ñëw sëy si foo xamante ni góor ki moo ko moom wala moo ko loué, bu boobaa du yombee noonu, parce que nu ñuy wax rek, même bu fekkee dafa am ay doom wala amul doom, jigéen dañ koy préserver, daal di xool nan la ñuy mën a.
D'accord.
En plus moom mu ngi koy wax, dinaa si ñëw kii sujet bii di ñëw si droit, mooy façon divorce yi am, mooy par kii nu mu tuddati, nga xamante ne ngeen am consentement wala nga am différend
Par consentement, par
Maanaam waxtaan.
yoo xam waxtaan. Bu boobaa si ngeen di gën a mun a xam nan ngeen di def en attendant ñuy sëy, ñuy tas sëy bi.
Et puis say tension tasu ko. Bu ngeen bëggee mu am tiraillement bu metti, dafay metti ci ñaari côté yëpp, parce que finalement dafay transformé wu en haine, te loolu itam wóorul.
Mais xam nga Pape Cheikh, dafa am ñoo xamante ni dañ góor yoo xam ne dañu impulsif, mun nañu mer rek ni fase naa la. Xam nga te comme dañ naan boo ne buñ nee la fase naa la rek, sëy bi tas na. Après ku jigéen ki moom mun na ñëkk mu jël ay bagage am dem. Boobu tam moom lay wax mu ne kaaw fay, parce que bu fekkee, vas-y, parce que bu fekkee ni que ku góor ki waru la fase rek nga jóg dem, yow tam ku jigéen ki waroo def su problème amee nga jóg jël sa ay bagage dem, parce que bu boobaa ku góor ki moom bu amee ku ko xelal day ut huissier ñu constaté li nga xamante ni nekkoo fi.
voilà. Non, vas-y, vas-y, vas-y. Je réponds en même temps à la question.
Su fekkee da nga yóbbu sa ay bagage,
D'accord.
Abandon de domicile.
ñu ubbi say armoire xool, xam nga mu nekk abandon de domicile, te bu boobaa yow yenn avantage yu bëri yoo xamante ni mënoon nga ko am, boo demee tribunal da nga koy perte, Pape Cheikh.
Nga koy perte.
D'accord. Il y a beaucoup de femmes aussi qui font bu ñu amee problème rek, seen jëkkër bu génnee dañuy profité jël bagage yëpp dem. Dal na ay góor yu bari ah ñu génn ñëw ci kër gi, duñ fa sax fekk lal.
Mooy fay.
Man dama doon may nga dugg si boo demee la échange serrure yëpp.
Mais loolu tamit si xeetu fay la rek, Pape Cheikh.
Nee na ah fay boobu baaxul ah.
Loolu si xeetu fay la, parce que tamit xam nga dañuy wax, xam nga dafa am loo xamante ni matière sëy dafa xaw a délicat, parce que
Torop.
Compliqué.
dafa am loo xam ne islam da ko ci wax, am loo xamante ni droit da ko ci
Torop.
Droit daf ko ci.
wax. Mais yow kër, voilà, mais kër gi nga xamante ni yow da nga fa sëy si, ku góor ki jënd ay meuble am, am ay facture am et tout, yow moom moo meuble yi
Te fi foog ñu respecté ñaar yëpp.
Ah.
da nga war a bàyyi ba yoon.
Mais tax nit ñi di yóbbu meuble yi? Kon fii danga naan dangay bàyyi
Ah, parce que dañ naan la
Meuble yëpp pour jigéen ku jigéen ki la.
Man delloo ma samay fauteuil.
Meuble yëpp pour ku jigéen ki la. Lépp ñun jigéen ñi ñoo ko moom.
Non, bu fekkee parce que
Waaw, c'est vrai tamit, lal bi yow lañ ko offrir.
C'est pas ce que dit la loi, du loolu la loi wax.
Ñoo
ça dépend, parce que xam nga li nit ki lu mu la may day fekkante ni yow am nga preuve ni que dala ko may.
Voilà, am na document bu leer buy
Xam nga tey bu toogee mu ne moom mayu la ko, munoo ci
moo document.
Et après bu neexee itam kenn du laaj document.
dara tamit, Pape Cheikh.
Sama classe ki dañuy indi caabi oto. Bu neexee ba neex ñu ne la may
Waaw waaw.
Ñu ne la am.
nañ la oto bi, nga jël oto bi dawal, fekk yow ci sama tur la ne. Bu ñu demee ba tension am, su ma
La nekk, voilà.
Ñàkk xam say droit rek.
neexee nangu sama oto, parce que pas de preuve
Nga réeral caabi ji.
Xam nga,
sur papier que yow yaa moom oto bi.
Kenn du tijji oto bi.
mais xam nga loolu tamit mën nga koo juste,
Ñàkk xam say droit rek.
Te bu neexee ba neex itam, yéen jigéen ñi du ngeen laaj ci këyit yi.
xam nga góor ñi tamit.
Waaw.
Ñàkk loolu yëpp si ñàkk xam say
En fait da ngay dem,
Misaal bi sëy leen koo xamante ni
droit la.
non mais
Mais est-ce que boo indee témoin
vous demandez pas les papiers.
dañ lay demee
may
Bàyyi.
confiance, Pape Cheikh.
Mais Pape Cheikh,
Loolu yëpp si ñàkk xam say droit la rek.
Vous ne demandez pas les këyit, il faut demander les papiers de temps en temps.
Pape Cheikh, des fois nga gis sax ku jigéen koo xamante ni
Ñàkk xam say droit.
Yee yee yee.
Mais Pape Cheikh, boobu confiance ngay demee.
Ku ma laaj këyit ma ni la joxuma la, jëlal caabi jàngi, yaa ko moom.
confiance.
Merci.
Léegi su problème amee nga nangu say caabi.
May na ma oto.
Mais Pape Cheikh, lu gën a grave, am na jigéen ñoo xam ne dañuy nopp seen jëkkër, xam nga jënd seen oto def ko seen turu jëkkër, seen jëkkër def si ay prêt et tout.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Après ñu am problème, ñu séparé wu, ñu bëgg a nangu seen jëkkër.
Ndeysaan.
Bu fekkee góor bu baadoola la wala bu ñàkk jom.
Mais et puis dara gënul métti nag nga yëkkati sa oto jox ko jigéen ba ngeen bàyyante, mu am ku mu ko jox, jox ko faram wala beneen góor bu war sa oto. Yow ngay daw.
genre Cédric.
Ba jox ko
Wala ngay dox wala ñu ànd ñoom ñaar romb la ci
Mais nga xalaat,
muy daw di ma indi.
oto bi, da ngay daw dàq ji oto bi. Sama oto, voiture.
Loolu moom jar na jooy, wax dëgg yàlla.
mais Pape Cheikh, loolu bu amee da ngay xalaat bu ba mu neexee ba nga may ko ko.
Ouais.
Wala
Déedéet, waaye nag may mun a bu ci dugalee keneen sa xol jeex, wax dëgg yàlla.
Ak looy def ba ñu nangu ko.
Ah mais yaa ko mayee kay.
Mais comme on dit, loi moom yoon këyit la bëgg.
Yoon këyit la bëgg.
Voilà, il faut que tout soit très clair.
Voilà ce qu'il y a à retenir daal ci
Ay droit
Bu delloo ma caabi caabi.
répudiation mooy ni que du may naa la sa baat rek mooy nga jël sa ay bagages dem, parce que
Déedéet, danga ma koo may muy neex, joxuma la de.
il faut que mu toog ci kër gi ba papier yi nga xamante ne moom la war a fournir pour divorce bi effectif.
il faut ngeen toog ci kër gi ba papier. Voilà, moom la mairie wax naan këyitu divorce wala këyitu tas.
Ba pare may mun a bañ a jiital orgueil, ku la ne fase naa la, nga ne ko fase naa la, ba pare toog ci kër gi di ko xool.
Xam nga xeetu bijou gi ku la takk di ci bëgg a génn mu
daw ma
Su ma xëyee jël
tëla.
fenn laa demul.
sama satala weñ rek teg ko ci ànd bi romb la.
Satala weñ bi ngay tàngal.
Def sa yu baax.
Ça fait partie des,
Ah, genre def lu baax loo xamante ni moom daf ko bëggoon bi ngeen ñu nekk ci jàmm pour
waaw.
Ah, mais nga koy defal sa bopp.
l'énerver.
Mais si, parce que des fois da ngay gis ñaar ñoo
Bi nga énervé pour lan la?
Après jubóo dafay am.
xamante ni si
Ah, day andi jiboo bijou, day andi jiboo.
Waaw, day indi jubóo kay.
Waaw, aussi. Parce que
Léeg-léeg nga
tribunal sax
ci islam
enfourné sa benn jikko bu baax,
avant ñuy
néewuñu ko sax, bu fekkee da nga divorcé nit, da ngay toog ci kër gi 3 mois
day andi jiboo.
3 mois
Tout à fait.
ba idda bi mat, au cas où
Ah, pour
au cas où
nga nekk enceinte wala au cas où ñu xool
voir.
ngeen juboon.
ndax juboo mun na am ci diggante bi.
Même
Su la tegaatee
Loolu
tribunal dañ koy def avant ñuy
loxo rek danga
genre idda la rek, garaawul, ku la ne fase naa la, toogal rek, garaaw, am problème.
tas sëy, une fois, deux fois, trois fois dañ leen di jéem a jiboole. Suñu jéemee jéem nag ba sonn, ñu xam ne ñii vraiment bëgg
Ah.
Ndeysaan, yal nañ ci yàlla musal, yàlla nañ ci dégg doy,
nañu tas, wala nga indi ay motifs vraiment. Xam nga indi woon naa fi neuf motifs valables yu nga xam ne day tas sëy immédiatement. Donc bu fekkee si motif yooyu noonu am na benn raison bu valable, ñu tas sëy bi. Mais même tribunal sax, avant ñuy tas sëy, dinañ leen woowaat leen benn.
Parce que tribunal tamit dafa tolérant.
Dafa tolérant.
Dafa tolérant.
Te si cas boobu surtout benn daal lañ ko dul def mooy consentement mutuel, mooy ngeen ñaar ngeen waxtaan seen kër ba pare, daan ni ñun dañoo bëgg a tas, daan ni kii mooy téye xale yi, kii ni man mun naa dem, kii ni mun naa yóbbu di yéen ñaar yëpp ngeen waxtaan. Bu ngeen ñëwee, bu boobaa juge bi da koy constater rek, après rapidement ngeen mun tas.
yàlla nañ ci yàlla musal.
Après, il faut faire très attention bu fekkee da ngeen jote ngeen toogandoo ci kër gi pour éviter ay ñaawteef.
Waaw, parce que comme ni ma ko doon expliquer, su fekkee ni que nekkul ay nit yoo xamante ni dañu sanguinaire, mooy ñi nga xam dañuy jël di jamante ak yooyu,
Agressif.
Impulsif. Il y a des femmes qui sont comme ça aussi.
impulsif, voilà. Waaw, am na ñuy xëppaate ay diwliñ bu tàng de.
Ah, moi j'ai connu quelqu'un boo xamante ne à chaque fois bu amoon problème ak jabaram, jabaram daf koy menacer ak paaka par exemple.
Ah, illa
Ii,
Oui. Après moom il était obligé de sortir de la maison avant
Si, am na.
loolu wóorul.
même que tribunal di trancher. La femme lui disait tout le temps dama koy dagg laa wax.
i
Donc il faut faire très attention avec certaines femmes.
Si, moom moo tax ma ni la des fois juge bi mooy xool.
Surtout jigéen yu am doole yi.
Bu xoolee ñaari personnalité nit yi, ñoom ñaar ñëpp ñu toog, mu déglu ku nekk ñu wax. Su fekkee moom jugé na ni que mun nañu bokk benn kër, mun na leen bàyyi ci benn kër tout en espérant que dinañ juboo. Maintenant su délai bi jotee, fekkante ni juboowuñu, procédure de divorce bi di évoluer, bu boobaa buñ ko tasee dinañ xool ba xam ku jigéen ki mooy des ci kër gi wala ku góor ki mooy des ci kër gi. Éventuellement su fekkee ku jigéen ki dafay génn, yan condition la ku góor ki di continuer ak moom. Maintenant su fekkee ne gis na leen comme ku góor ki, bu fekkee comme kooku ñuy menacé, moom bu demee na naan daf may menacé ak paaka, bu boobaa dinañ gis ni que vraiment amul sécurité que
D'accord.
Cohabitation bi, c'est pas possible.
cohabitation bi di continuer. De ce fait dinañ ñëw ñu ni par exemple ku góor ki na génn mu dem loué ji, wala ku jigéen ki na loué ji, ku góor ki fay ko en attendant procédure bi di pare, Pape Cheikh.
Et puis am na lu Bijou wax léegi nii, benn borom xam-xam di docteur Massamba Gueye nee na solution bu baax la à méditer. Qu'est-ce que tu as dit comme solution?
Ku la ne fase naa la, nga ne ko fase naa la, ba pare toog ci kër gi.
D'accord, fase naa la, après nga toog ci kër gi.
Waaw,
Man de dew ma fenn, bul dem fenn,
Ça peut être une solution aussi, ah.
bu yàggee ngeen juboo sax.
C'est vrai, hein?
dem fenn.
Xuloo day jeex, gis nga yàlla sax danga koy tooj mu baal la may mun.
Waaw, day jeex.
Mais pas yow Bijou nag, des fois am na nit fu muy egg ba ni damay dem
Waaw, mais cas yu
Foo
moom.
extrême yi en fait, waa
Am na yoo
xamante ne
c'est vrai tamit.
xamante ni yow balaa ko góor ki dinaa la fase naa la sax, yow yaa naan ko fase naa la.
C'est vrai que c'est compliqué, hein?
nga doyal dafa am doyal.
Des fois aussi doyal, voilà.
Après sëy yi tas tamit, bu ci nekk ak li ko li
Ki ko vivre rek moo koy mën a xam.
C'est clair.
tax mu tas quoi.
Li koy tas
Mais comme li Wolof Ndiaye di wax rek, sëy li ko takk tasu ko.
tasu ko, voilà.
Donc ni ci diine tolérant wee muy l'islam, noonu la ci yoon tolérant wee.
Waa yoon tolérant na ci, mais yoon toujours comme logique gu islam, parce que booy xool sax ñiy toog ay idda di toog ci biir kër yi, bien vrai que islam loolu la bëriwul. Donc mais fii bu fekkee nag loi la moom dañ lay contraindre. Maintenant xam nga Sénégal des fois ñu fase la, nga jël sa bagage dem, yow sax si boppam bu la yoon mayee loolu da nga naan man je préfère partir, loolu sa droit la.
Bugguma daraam.
Bugguma daraam, damay dem, voilà.
Orgueil ngay jiital su boobaa.
Wala nga gis genre ki yaay ni man kenn du ma fase, ku ma wax benn yoon fase naa damay dem sama yoon, xam nga.
Ouais.
Donc ça dépend tamit si personnalité nit ki.
Man genre kiyaay man damay toog de
Wala nga tombé ku têtu tamit,
Ah, da ngay toog.
dem fenn.
may mun a léeg-léeg nga tombé ku têtu ne ko fase mu mel ni ku la déggul.
Ah, tànkam lu la.
Déggoo ma de.
Say xëy di la
Ba pare toog quoi. Loolu itam c'est une bonne solution.
Waaw, toog. Ah, mais aussi tamit xëy rek ni fas naa la rek tegoo ko fenn.
Mais je sais pas bu fekkee am na lu ci yoon wax l'islam moom ci li ñu jot a jàng dégg ko ci oustaz.
Si ku góor ku jigéen ki bañ a dem. Ah.
Waaw, ci non, ci li ñu jàng ci l'islam selon lu ñu oustaz Pape Hann wax, Fase naa la moom, jëkkër borom kër bu koy foowee sax baaxul.
Baaxul.
Ndax boo ko waxee rek ci foo sax, sëy bi tas na.
Sëy bi tas na ci islam.
Waaw, ci foowee ko rek.
Parce que même moom Voilà, même maître bi ma koy wax daf ne ma dafa am ñaar. Parce que dafa am sëy bi ñu takkee ci jàkka, mu am li nga xam ne moo régir sëy ci islam, am li nga xamante ni mooy bi ngeen demee fële nu mu tuddee tribunal. Parce que xam nga sëy, même boo demul tribunal, bu ñu ko constaté wala ñu célébré ko rek ci yoon, yéen sëy ngeen. Mel na ni am nga certificat de mariage parce que yoon reconnaître na ko. Mais li Alfi wax sànq tamit, góor bi bu la fasee, yow nga ni demoo, góor gi tam mun na continuer procédure am ba mu am divorce am. Bu boobaa da ngeen di divorcer parce que yow góor bi, yow jigéen ni nga amee droit divorcer, ku góor ki tamit noonu la amee droit
Par force. By force.
Mais bu jigéen
divorcer.
Léegi
bi bu jigéen bi demandé divorce bi, yan droit la am? Bu fekkee góor bi, yan droit la am bu fekkee si jigéen bi moo jékki-jékki ne la may ma baat?
ku jigéen kee demandé?
Bu nee la may ma baat, su fekkee moom moo jël décision personnelle pour mu jël ay bagage am dem, mun na jël ay bagage am dem parce que moom moo ko def.
Mais xale yi xale yi tranché, d'accord, d'accord.
Loolu yoon moo koy tëral, mooy tranché. Yéen ñaar ñëpp kenn mënul ni lii ak lii la, sauf en cas de consentement mutuel. Consentement mutuel mooy yéen ñaar ngeen toog, ngeen d'accord, amul xëccoo. Nga ni par exemple man maay yor xale yi ba vendredi, kii jël ko week-end. Ku jigéen ki ni man boo ma joxee par exemple 300 000 par mois baax na. Ngeen waxtaan yéen ñaar ci seen ay termes yoo xamante ni ay accord la ba ngeen d'accord ko. Après nag ngeen dem ci juge bi ni ko ñun dañu bëgg a divorcer, nii ak nii lañ ko bëggee. Mu laaj ko góor ki ba xam d'accord na, mu ne ko waaw. Mu laaj ko jigéen. Xam nga boobu amul ay conciliation, amul
Xëccoo.
Mais boo fayee dem mais boo fayee dem jël say bagage ak say doom yépp, tu perds tous tes droits pendant que procédure bi di dem.
dara parce que ñooñu d'accord nañ ba pare. Pas forcément, mais tu perds pas tous tes droits, mais ku góor ki bés bu ngeen demee tribunal moom dina am avantage ci yow. Parce que li nga xam ne moom nga koy reprocher, mun na am ay argument ni abandon de domicile moo def lii, moo def lii.
Mooy bu constater abandon de domicile.
Mais comme ni ñu koy waxee, divorce dafa nekk loo xam ne dafa sensible te dafa bëri ay réalité.
Dafa sensible, dafa compliqué, wallahi wallahi.
Xam nga tey jigéen mun na jël ay bagage am dem sax fay, fekkante ni amaana avant muy def loolu ku góor ki def na ko beneen délit wala beneen affaire bu gën a metti que moom li mu def.
Baa ñu sosal la sa jiiñ la.
Voilà, mu ngi noonu daal, dafa xaw a doy waar.
Mais ci wàllu gor, ñaar ñu bëggante woon wala ñaar ñu daan bokk lal, waxtaan bu juboo, même bu fekkee divorce am na, daf ciy baax.
Moo ci gën a rafet, surtout que ngeen am njaboot.
Waaw, moo ci gën a rafet. Ci ngeen di gën a am ay solution yoo xamante ni tension du ci am.
Ba pare nag nit yi bàyyi leen.
Te yàlla nañu yàlla musal ci mbëggeel gu soppaliku doon een.
Amiin,
Ya nee nañ que y
Loolu moom moo gën a grave.
amiin.
a un seul pas, mais Pape
En bu foor lay doon.
Il y a plein de gens qui vivent ça, écoute, yàlla nañ ci yàlla musal quoi.
Amin.
Yàlla ñu yàlla.
Mais Pape Cheikh, xam nga divorce yëpp lan moo koy envenimer?
Waaw, yàlla nañ ci yàlla musal.
Mooy nit yi nekk aux alentours.
Autour, waaw.
Exactement.
Parce que ñaar ñi nga xamante ni ñoom demoon nañ ba bëggante ba bokk benn lal, man je me dis bu ñu toogee waxtaan mun nañ gis. Mais da ngay gis benn xarit ni ko man bu doon man, kii ni ko def ko lii, kii ni ko mettital ko, kii ni ko ma ngi doxaan am na gel bu bi, xam nga. Après ñoom ñooy ñëw, les parents ñooy ñëw dox seen
Quelquefois les parents.
Mais parents loo ko wax sax day sot parce que doomam nga, moo
diggante.
Oh oui,
tax souvent problème de
Exactement.
parents, xarit et tout
Te dañ naan
couple, c'est mieux ngeen
ça.
da ngay nëbb boo nekkee ci biir lu ci bëri, buñ la ko defee da nga koy muñ, da nga koy nëbb.
essayer ko régler yéen ñaar.
Et puis balaa sa yaram di daw sax nga dem tribunal ci fi ñuy tase sëy, nga gis ay nit yoo xamante ne ñoo doon bokk benn lal.
Voilà. Sëy. Kii aw nii, kii aw nii.
Kii aw nii, kii aw ne, kee ànd ak ñaari xaritam, kee ànd ak yaayam, duñu nuyoo, kee toogee na le, kee xeelu moromam.
Si si.
C'est triste, hein.
Si si, c'est triste.
Pour dire que Pape Cheikh, fi
Oh là là, c'est trop triste.
Oh là là.
ndox doon taa ba tey
Oh là là, c'est trop triste.
C'est dommage. Yàlla ci yàlla musal.
boo demee fekk fa
Mais Pape Cheikh nag, xam naa di nga ni damaa far, mais d'habitude nag man góor yi laa koy jiñ parce que jigéen koo ci peut-être ñoo si mës a laaj sa jour bu gën a heureux sa vie, sama jour mariage la lay wax.
Oh.
Ouais.
Donc jigéen du dugg si sëy di am ay intention génnaat si.
pour génnaat ci.
Donc bu ñu demee ba ci biir du bëri, des fois dañuy góor yi tamit war nañu am beneen
Dañuy dem ba ñëkk,
Am na
position bu ñu.
Non, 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 xam nga loolu
jigéen ñi sikk de.
dañuy dem ba ñëkk.
li ma ciy wax chaque jour mooy am na jigéen yoo xamante ni li ñu dund ci sëy, buñ la nettalee lañ fa daj nga bañ jigéen.
Je ne suis pas d'accord.
Am na góor yoo xamante ni li ñuy daj ci sëy, buñ la nettalee lañu fa daj nga bañ
Aussi.
Nga bañ jigéen.
jigéen. C'est toujours comme ça.
Ok.
Voilà, c'est relatif, ku ci nekk ak sa expérience. Mais yàlla yàlla dëgëral àndi.
Amin Pape Cheikh.
Amin amin.
Amin.
Yàlla yàlla dëgëral àndi.
Amin, amin Pape
Mais
Loolu rek mooy l'essentiel.
Cheikh. Amin.
ci kaw ànd bi tam ku nekk am sa xam sa àq ak sa yelleef, day tax àndin bi rafet.
Jërëjëf.
Amin, amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Pape Cheikh.
Jërëjëf Maimouna, loolu nga wax am na solo, moo tax y a beaucoup de commentaires, parce que bokk na ci li gën a lëmbee réew mi ay sëy yu tas ak ñoom seen. Donc c'est toujours bien d'avoir des informations yi ci war pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci buumu sëy, surtout que léegi xale yi rek ñooy sëy.
Bëri na.
Xale yi amuñu expérience, xamuñu àdduna, miinuñu droit, miinuñu diine, moo tax tout le temps ay jafe-jafe rek ay am.
Effectivement. Mais mag itam nañ leen bàyyi.
Li ñu boole bari na nag.
Merci Maimouna pour ce sujet, ah.
Miinuñu droit, miinuñu diine. Moo ñun fu ñu faree.
Voilà, miinuñu dara. C'est vrai, ah, xale yi xamuñu dara.
Mais c'est vrai, dëgg la.
Xale léegi dañuy dem selon seen xol.
Ba pare.
Ah, selon li ñu gëm, selon seen ay copines li mu leen di wax, selon li ñu gis, alors que
Foog dañoo xam lépp.
C'est clair.
sëy fa mu nekkoon ba tey mu ngi fa.
Accompagnement bi ci war amatu ci.
Keroog maa ngi déglu émission Ndoye Bane, ñu nekk bu ñu bàyyee xale yi kese ñu dem dañuy taal dëkk bi.
Wallaay jógu fa bàyyi.
Il faut que mag ñi jàpp ci bu ñuy sëy pour ñu mën avancer convenablement.
Ah oui, c'est important, c'est important, c'est important. Te mag ñi di bàyyi far quoi, di gën a jàppale xale yi. Moo tax mag ñi di faral di wax naan sëyu xale mag ñee ci war a jàpp.
Si si, parce que am na ñu bëri Pape Cheikh ñoo xam te ni tam sëy dañ koy jàppee foo.
Aussi.
Fekkante ni sëy du yëfu foo boo jëlee contrat la.
Yenn saa contrat la sax ni damay dugg génn,
Waaw waaw, loolu la ko xale yi
Ah ouais?
bëri na ci.
jàppee quoi.
Am na ñu ko jàppee contrat. Merci Maïmouna pour ces conseils, pour ce sujet. Je pense que bu ñu amoon temps dinañ ko gën a approfondir, mais comme noonu rek la demee, peut-être fii les 15 jours di nga dellu si waat ci yeneen i mbir yoo xamante ni soxal nañu ci wàllu droit. 9h17, lan ngay tëjee? D'habitude am na message bàkk booy wax ci rubrique bi.
Maîtrisez votre droit pour mieux vivre en société.
Mu ngoog, important, merci Aïcha.